Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor. Tey nag 24 fan ci weeru koor, xew-xew yi nga xam ne moo ci xewoon, mën nañ ci wax rek ne 24 ci weeru koor ci atam juróom-ñetteel ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebaloon Xaalid ibn Walid pour mu dem daane xërëm bi nga xam ne mooy Laata wal Uzza. Amr ibn As nag moom ñu yebal ko mu dem daane ji xërëm bi nga xam ne moo di Suwa. Saad ibn Yazid moom ñu yebal ko mu dem daane ji xërëm bi nga xam ne mooy Manaat. Loolu nag di wane rek ne lislaam mooy doole ji gën a mag ci fi nga xam ne moo di Makka. Mayetuñ kenn muy samp ay xërëm ci fi nga xam ne moo di Makka. Ci 24 fan ci atam ñaar fukkeel ci lañ commencé di tabax jàkk bi nga xam ne mooy jàkka Amr ibn al-As ca Égypte, ndax jàkka boobu mooy première jàkka ci fi nga xam ne moo di Afrique. Loolu mu ngi xewoon ci 5 septembre ci atam 641. Ci 24 fan ci weeri Ramadan, tolloog 1364, buñ ko xoolee ci ati tubaab, muy 2 fan ci weeri septembre 1945, ci la deuxième guerre mondiale jeexoon. Guerre bi nga xam ne mën nañu wax ne mooy guerre bi ëpp lu deret tuuru, maanaam guerre bi ëpp lu nit dee. Guerre boobu nag amoon na 6 at ak benn fan. Ci 24 fan ci weeri Ramadan, tolloog 20 fan ci weeri octobre 1973, ci la réew yi di Koweït ak Qatar ak Bahreïn ak Imarat jëloon dogal ne joxatuñ Amérique ak Hollande pétrole, jaayatuñ leen pétrole. Te li ko waral mooy dañoo gis ne réew yooyu dañuy dimbale Israël ci xeex bi nga xam ne moo doxoon diggante Israël ak Égypte ak Syrie, ba tax joxatuñ leen pétrole. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci ñi nga xam ne ñoo gane àddina ci 24 fan ci weeru koor. Bokk na ci gardien bi nga xam ne mooy bu Maroc, ñu koy wax Badou Zaki. Badou Zaki moomu nag mi ngi gane woon àddina ci le 2 avril 1959, tolloog 24 fan ci weeru Ramadan 1378. Moom Badou Zaki nag participé woon na ci Coupe du monde Mexique 1986, bi nga xamee ne Maroc xëy na ba dem 16e de finale, di loo xam ne guléet équipe bi Afrique di ko def ci Coupe du monde. Ñi génn àddina nag ci 24 fan ci weeru koor, bokk na ci ki nga xam ne moo di kilifa gu mag googu nga xam ne mooy Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun nag mi ngi génn àddina ci 24 fan ci weeru koor ci atam 808, tolloog 17 ci weeru mars ci atam 1406. Bi muy génn àddina nag am na 76 ans. Moom Ibnu Khaldun ku bëri woon xam-xam la ci wàllu histoire ak wàllu koom-koom. Ba tey ñi nga xam ne ñoo génn àddina ci 24 fan ci weeru koor, bokk na ci Abu Tayyib al Mutanabbi. Moom nag mi ngi génnoon àddina ci 24 fan ci weeru koor ci atam 354, tolloog 965 ci la génnoon àddina. Ki ko rayoon nag mooy ku ñu wax Fatick Ibnu Abi Jahl, gannaaw bi nga xamee ne dafa bind benn xasida di ci ŋàññi benn mbokkam bu ñu wax Dabba Ibnu Yazid al Asadi. Ci xasida boobu nag moom ki nga xam ne moo di Mutanabbi mi ngi ko ci wax ne ko: ma ansafal qawmu Dabba wa ummuhu la tartuba, wa innama qultu ma qultu rahmatan la mahabba. Loolu nag moo waraloon ñu jàpp ko, rey ko ngir xas yooyu nga xam ne mi ngi koy xas Dabba. Moom Mutanabbi bëri na ay qasaayid: ida anta akramta al-laima tamarrada, wa in anta akramta al-karima malaktahu.
Am na beneen bayti boo xam ne bind na ko: ida atatka min mazammati min naqisin fa hiya alshahadatu li bi anni kaamilun. Ku wàññeeku daal, bu la indilee ay xaste di ma xas, xamal ne loolu day wone suma mat. Ndax loolu kooku mooy ki nga xam ne moo di Abu Tayyib al Mutanabbi, mi ngi génnoon àddina ci bés bi 24 ci weeru koor. Ñu jeexalee ko nag ci ki nga xam ne moo di général Aboubacar Tafa Balewa. Moom nag nekkoon premier ministre ci réewum Nigéria. Ñu ngi ko coup d'état woon ci 24 ci weeru koor ci atam 1385, tolloog le 15 janvier 1976. Ki ko coup d'état woon mooy ku ñuy wax Johnson Ironsi, mi nga xam ne mu jigi nag mu nekk président ci réew ma. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci ñaan gi nga xam ne moom la ñuy tëjee suñuy waxtaan bés bu jot, te mooy: allahuma ij'alni fihi muhibban li awliyaika wa muaadiyan li a'daika, mustannan bi sunnati xaatimi anbiyaika, yaa aasima qulubi nabiyina. Mbokk yi, loolu mooy li leen indiloon tey ci waxtaani weeru koor. Ñu leen di dig daje ba ëllëg, incha Allah. Danañ waxtaan ci relation diggante Al Azhar Sharif ak Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass, ndax suba le 25 Ramadan mooy première daje bu dox diggante Cheikh Ibrahim Niass ak Cheikhul Azhar, ndax Cheikhul Azhar bi njëkk a xam mooy Mahmoud Chaltout, moom la njëkk a dajet ci Cheikhul Azhar. Daje boobu nag mi ngi nekkoon le 25 Ramadan. Ci lañu prox ndool nag waxtaan ci relation diggante ñaari kilifa yooyu, lan la jural Sénégal ak lan la ci Sénégal jëriñu. Incha Allah ba ëllëg, ngeen àndoon ak seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.